Tomb bi ñuy fàttalante, ñu baree bari dana leen yomba fàttali, muy ñaan. Ñaan nag, bokk yi, li gën a fës ci ay njariñam ba ca jëkk mooy kii ñaan xam na ne, xamal na boppam ne yorut dara, amut, waaye xam na ni it ku néew doole la. Bu fekkee nag Yàlla lay ñaan, rawatina ca te Yàlla rek lañuy ñaan, bu jaam bi jàkkaarloo moom di ko ñaan, nangul na ne, nangul na Yàlla ne moom mi yoru dara te Yàlla du jeexal dara. Waaye nangu na it ne moom ku néew doole la te Yàlla mooy boroom kàttan gi du jeex mukk. Yàlla na ko Yàlla déggloo. Mu mel ne nag cat mi wolof di wax daf ciy dugg léeg-léeg, ndax mel na mag bi nit ñëwee ne ko dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla mu musal ma ci cat. Mu ne ko cat fu muy ne? Mu ne ko ci gémmiñ, làmmiñ a koy wax. Mu ne ko da ngay fexe ba def ci làmmiñ yi, ci gémmiñ yi dara, da ngay fexe ba saa su nekk gémmiñ yi sàqme dara rek, su boobaa du ko tal. Waaye mu mel ne nit ñi, bu nit nekkee ak ñoom di dund, bari na lool luñ koy yéene, waaye la ci gën a féete kaw ca yéene ya mooy dañ koy ñaanal mu gudd fan, ba naan Yàlla na fi yàgg te wér. Waaye loolu day fekk ñëpp ñëpp ñu xam ne àdduna ji ñu nekk lu bari luy dogale nit ci ne gàññ, waaye luy dabit, luy dab nit it na ci gàññ, am ndog akum ndab. Mag ñi daanañ def bu ñuy ñaanal gone naa ko Yàlla na la Yàlla musal cim ndab akum ndog. Ndog mooy li na ca kanamam, lu koy dab nag mooy loo xam ne ci ginnaaw la koy jóge te yëgu ko. Yàlla nu ci Yàlla musal ci yaar yépp. Mu mel ni su fi nit nekkee danañ ko yéene yéene yooyu, xam nañ ne àdduna daa bari gàllankoor yuy dab nit ki ak yu koy dogale, ba tax na dañuy bëgg mu yàgg fi lool te ànd ko wér, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Waaye day mel ne su fi bàyyi ko dañuy jël baat boobu ñuy wax wala li ñuy wax cat, jëfandikoo ko seen diggante ak ñoom, te foofa la gën a soxlaa ku ko ñaanal. Xat-xat yi ñu am, ku nekk yor ko bëgg a tàggoog moom, ba tax mu naan diw ñaanal ma Yàlla gàllankoor yi tàggoog man, yow it nga di ko ñaanal mu bañ a dal kenn. Loolu daa fekk xam nañ àdduna rek, gis ku nangam dal ba tàyyi, waaye nag dëgg-dëgg foofee nit di jëm la gën a soxla fuuf ku ko fa ñaanal. Waaye dañuy jëfandikoo yeneen baat yoo xam ne tekkiwu dara. Yàlla na yàgg, Yàlla yokk ay leeram ak Yàlla na Yàlla tas ci barkeem. Te bi mu fiy nekk xam nga ne mi ngi ko jafe-jafe, danga ko xam, xam ne jafe-jafe nit mën na koo dal te Yàlla moo koy tegee, nga naan Yàlla na ko ci Yàlla musal. Dëgg-dëgg nag su fi bàyyi ko ca la gën a soxla ku ko ñaanal. Moo tax Yàlla ne ñi dem a dem ba amuk rëy ba bu ñuy ñaan duñ ko ñaan moom Yàlla, te ñaan bokk ci jaamu Yàlla, am na lu mu leen waajalal loo xam ne Yàlla nañu Yàlla musal foofa ñun ñëpp. Nee na am na lu mu leen di waajalal lu metti loo xam ne ku fay dugg de ànd ak toroxtaane. Sa yadxuluuna jahannama daaxirin, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla it wax na ci Alxuraan ne bu dul woon ñaan giñ koy ñaan duñu faale, duñu faale. Kii ñaan kon li tax Yàlla di ko faale mooy daa wan Yàlla ne ko yaa am yaa man. Mooy tax Yàlla ne ci beneen xadis bu yonent bi nett ne Yàllaa ko wax ne Yàlla nee na Su ñu toogee ba kenn ñaanatu ko dara, dana leen fi jële yéen ñépp, andi fi ñoo xam ne dañu koy ñaan. Am na it feneen fu mu waxe ne su fekkee nit ñi defatuñ lu ñu koy war a jéggaloo it, dana leen fi jële yéen ñépp, andi fi ñoo xam ne dañ koy tooñ di ko jéggalu, mu di leen jéggal. Am na fu mu waxe it ne dee leen laaj Yàlla ci lim yor te du jeex mukk, te yéen lu ngeen yor lu mu bari bari, benn ngeen dem bàyyi ko fa wala mu dem bàyyi leen fa. Bu ñu demee ci ayaat yooyu ma jàng, yu bari la yoo xam ne danaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñuy ñëw fas la yéenee laaj nangam ak nangam. Suñu la ko laajee, tontu li mooy lii. Nga xam ne ñay laaj bala ñoo ñëw fekk yonent bi xam na seen tontu sallallahu alayhi wa sallam. Am na buñ ci tudd, danañu la laaj lu tax weer di feeñ aka dee. Weer wu feeñ, weer yi feeñ na démb, wala weer yi feeñ na barki démb, wala nañ ko séentu tey, lu ñu ci jublu? Yàlla ne ko am na ñu ñëw di la ko laaj si, waaye suñ ñëwee di la ko laaj si, nee leen dafa am lu bari lu aju ci weer wu feeñ ak weer wu dee. Waaye daañu la laaj ci it al ashhurul xurum yi Yàlla ne nañ ko fa bàyyi, bu ca kenn damm bant. Ku ca damm bant nag luy ab ateem? Bu ñëwee nee leen damm ca bant day lu rëy rëy fa Yàlla, ndax da koo tere, te Yàlla bu teree day fab la muy teg ka ko def teg ca pegg ba. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Buñ demee ci ñii di ñëwee, danañ la laaj gannaaw buñ séddalee jóge cib xare ganima, wa alamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi xumusa. Buñ jógee ci ab xare ba séddale la ñuy séddale ba mu des, la ca des nuñ koy def? Tontu laa ngi nii: yasalunaka an il anfaali qul lil anfaalu lillahi war rasul. Waaye danañu la laaj ruux mooy lan ak fu muy nekk ci nit. Waaye suñ la ko laaj see, ñii ñëw ñi ngi ñëw, waaye suñ ñëwee nee leen ruux kat li ma Yàlla jox ci xam-xam jox leen ko, mënuma caa leeral ruu mooy lan. Yéen it la ngeen xam ko su ñëw ci jaar ca man leen a misaal it mun leen caa xam ruu mooy lan, waaye nañ ko bàyyi ak Yàlla rek mi ko moom. Waaye dañ laaj dil qarnayn, qissatu dil qarnayn, qul sa atlu alaykum minhu dikra. Waaye buñ la laajee an saa, qul innama ilmuha inda rabbi. Suñ la laajee anil yataama, qul islaahun lahum xayr. Ba mu des ida saalaka ibaadi anni. Buñ la laajee ne waaw Yàlla moom ñaan yi ñu koy ñaan muy suñuy soxla yiñ xam te mu gën ci ñun ak yiñ gën ci ñun yépp, lu ci ateem? Yàlla néewu ko fenn, nee leen nangam. Yàlla daane ak wax ko ko moom sallallahu alayhi wa sallam ak ñépp, saa bu nit ki tàllalee ay loxoom ne Yàlla man sas njaam diw nangam ak nangam laa soxla, Yàlla nee na diggante boobu kenn doxatu ci diggante bi, man ak moom la. Su ko defee benn li muy laaj di ko ñaan, maa xam la gën ci moom ak la gënut ca moom. Léeg-léeg mu gën ci moom, mu daal cay teg loxoom ca saa sax tase ak moom. Léeg-léeg it mu xool ko ba xam ne gënut ci moom, nangu na, waaye daf ko koy wecceel. Weccee googu mu koy weccikul nag leneen mën naa yàgg ba waa ji defe ne Yàlla da ko fàtte, te fekk fàttewu ko, Yàlla du fàtte. Moo ne yonent bi sa nuqri'uka falaa tansa, man maa lay jàngal te doo fàtte. Ginnaaw ku mu jàngal doo fàtte, moom waxale wuñ ko moom. Wax na it ci lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali muy lu wér te du baxe ba kanam, ne Yàlla du digle te tegut ca pegg ba ak payam. Bu ne ñaan leen rek, fekk na jekk na ngir joxe, ngir maye. Waaye ku Yàlla ubbil buntub ñaan ne la dugg ci, ne la wóor na ubbil na la buntub yërmande. Waaye amul lenn lu gën a rëy ci Yàlla jaam bi jàkkaarloo moom di ko ñaan. Te ñaan sax far bu ab jullit jaaxlee ba ab noonam jàkkaarloog moom, bu mu jéem a jëli ngànnaay lu dul ngànnaayul ñaan. Ndax ñaan kat bu diine dee am mbaar mooy jën ya, te mooy li tax asamaan ak suuf leer nañu ci gisub doomu aadama ji. Dal na nag ñaan gi gën a gaaw a nangu ci ñaan yi Yàlla di nangu yépp mooy ñaan goo xam ne jaam bi daf koo ñaanal moroomam jaamam te fekk jàkkarloo wuñ.
Te loolu dara jiituwu ca ku faatu. Ku faatu moom danañ jàkkaarloog moom ab diggante bu gàtt, waaye léegi tey kenn dutu ko gis. Su boobaa nag wéet ga ñuy wéet ak Yàlla naa ko Yàlla, Yàlla nga dool yërmande ci diw. Bu fekkee dem nañ ba diw toll noo xam ne Yàlla na ko Yàlla yërëm jomb na ko, loolu musiba la. Yàlla na ko Yàlla yërëm kuñ ko jombaleel, teg nañ ko musiba mu metti, ndax lam amoon ko su néew te defoon ku fii ci lu baax, su demee moom lay not di ko dunde. Leneen lam cay teg mooy loo xam ne ñi ne fii ñoo ko koy yónnee di ko mandat. Ku ne xam na yónneewukaayu xaalis yi am léegi. Nit ki dana toll foo xam ne ceeb xat-xat, nit dana ko jox ay numéro bett ko mbett moo xam ne mii fa mu koy jële Yàlla doo nga koy mën a xam. Ñi ngi ciy nettali sax kilifa goog firi na xadis bi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Daa tëdd ba 3 waxtu ci guddi munta nelaw, waaye nelaw nag Yàlla rek moo ko du def. Man laa taaxuduhu sinatun wala nawm mooy suñu borom subhanahu wa taala. Keneen ko ngeen gis muy nelaw, bu leen ko ci bu tax buñ tax ñu yab ko, bu mu tax ñu xeeb diineem, wuute gum wuuteeg suñu borom rek moo ko waral. Bi 4 heures di bëgg a jot, 4 waxtu, 4 waxtu, mu ne gamm, téléphone bi ne car. Booba téléphone yii di nekk ci biir kër yi moo gën a yaatu. Mu naan na ko jël ak du ko jël, heure bi nu su koy wooyee nit. Kooka wax ak moom ci yàkkamti ne ko jëlal numéro sangam ak sangam ak sangam ak sangam, amul solo nag, 70,000 rek la, nang ma ñaanal. Mu ne ko diw taxawal, mu ne ko bismillah, gaawal kaar baa ngi bëgg a ñëw, dama fi bàyyi. Mu ne ko diw, bu ma xëyee ak suba fii ba àddunay tukki danaa la sànni ñaan, su ma julee tisbaar ak takkusaan timis ak gee yépp, su may nelaw sax su ma yeewoo lu mu gàtt gàtt danaa la ñaanal soog a tëddaat. Na nga xam ne sax li feeg yaa ngi xool di seen nit rek, wala ngay xool di seen loo xàmmee xam ko, maa ngi lay ñaanal. Kooku ku ne xam na ne jamono ba mu koy wax, xaw ma gannaaw ba de, waaye jamono ba mu koy wax jële ne ko ci xat-xat foo xam ne lum ñaan Yàlla mën na ko koo defal, ndax yéene la ko wax fii ba àdduna tukki di ko fi fekk, waaye mubaalaxa la, siixa mubaalaxa la jëfandikoo foofu. Moo tax ñi fiy bàyyi ko ak kum mën a doon, bu ci kenn mënoon a mucc, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mucc ci. Te Yàlla moo neew ci alquranul karim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Yusalluuna mooy ñaanal, ñaan. Yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon fu leen toll, fu ngeen toll yéen, dee leen ko ñaanal. Képp ku ko tudd, li koy tudd li muy bari bari, ku ko dégg te tegoo ci sallallahu alayhi wa sallam, kooko yonent bi nee na ku nay boo koy wër xoolal kooko. Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko soxla, waxante wuñ keneen. Kon buñ jombale mukk ku fi bàyyeekoo ak nu mën a toll, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Baat bu ndaw la, te lu mën a am fa mu nekk loolu ko ko gënal, lu mën a am fa mu nekk loolu ko gënal. Ay leer ak yépp day fekk yërmande am. Taas ñu ci barke mi day fekk yërmande am ci digganteem ak boroomam, ba barke ba bari ba mën a tasaaroo. Barke ba nag weesuwut di ko ñaanal ci ñaan gi ñu ko war a ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, mu jot ca. Yow mii ko ko ñaanal it nga am ca sa wàll, ndax loolu waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Nee na ñaari xeeti ñaana ngi ne yoo xam ne Yàlla du ca delloo benn, muy koo xam ne dañ koo tooñ te munta fayu, néew na doole, xamut fi muy jëm, mu jàkkaarloog Yàlla ne ko Yàlla, Yàlla nga dox sama digganteeg diw. Nee na sa tontoog baat ak tontu lay nekk. Moo tax tooñ mata moytu. Ñaareel ba it, koo xam ne daa toog ba xelam dem ci mbokkam te fekk tooguñu, nekkuñu, wala jóge na fi, mu ne Yàlla, Yàlla na nga yërëm diw te jéggal ko. Nee na it loolu baat ak tontu lay doon. Kon boog bokk yi rikk bu ñu fab ay jëmm fonk leen a fonk ba weesala leen yërmande suñu borom ko njëggalam. Ndax ay yonentee ngi nii yoo xam ne kenn ku ci nekk taxaw na jàkkaarloog Yàlla ne Yàlla, Yàlla na nga yërëm samay wayjur. Te bokk yi ab yonent nituk caaxaan du ko jur. Ab yonent moom ka Yàlla tànn ba mu jur ko, Kooku bu fekkonte ne xadaasa am na ci nit ñi, munta weesu ku jurub yonent. Waxuñu yonent bi ci, waaye ka ko jur tam munta des gannaaw. Waaye Seydina Nuuhin alayhi salaam mi ngi nii, boo demee ci Alxuraan da nga ko ca fekk muy wax ne: rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman daxala bayti mu'minan wa lil muminina wal muminat. Yàlla, Yàlla na nga yërëm samay wayjur, Yàlla na nga leen jéggal. Gannaaw nag ab yonent mooy jàkkaarloo Yàlla naa ko yërëmal ma samay wayjur, waxaale wuñ keneen. Baatub allahumma agfir lahu warhamhu baat bu ndaw la, waaye nag kenn weesuwu ko digganteem ak boroomam, ndax jébal nañ ko boroomam la ñuy wax, wuyu ji na boroomam, tànn na dëkkaale jeeg boroomam. Waaye lu mu fa yaakaar, lu mu fa gën a wuti, lu ko taxoon di kër kër yi ci àdduna, dajeeg yërmande Yàlla rek. Yàlla noonu Yàlla dajaleeg yërmandeem. Seydina Ibrahima it alayhi salaam, boo demee ci suratu Ibrahim da nga ca fekk muy wax ne: rabbi ighfir li wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumul xisaab. Waaye am na ay firikati alquran nee nañ ñaanam googu muy ñaanal ay waajuram moom Seydina Ibrahima, te Seydina Ibrahima ak Seydina Nuuhin alayhi salaam, bu ñuy lim yonent yi, bu ñuy lim ñi gën ci nit ñi, yonent yi ñoo ci gën ci mbindeef yi, nit ñee ci gën, nit ñi yonent yee ci gën. Yonent yi tànnaan nañ ci juróom ñu gën caa baax. Ñaar ñi ma tudd, kenn ku ci nekk ci ñaar ci juróom yooyu la bokk. Moom la Yàlla doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Seydina Ibrahima alayhi salaam bi mu doon a gut ab yonent, baayam di ko jaayloo ay xërëm, daana dëkke Yàlla, Yàlla na nga jégal sama wayjur wi. Waaye bis ba mu demee ba jot bataaxal bu koy xamal ne tey ji ndaw ab yonent nga bu Yàlla yónni ci xeet yépp, ba Seydina Ibrahima moom la Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa. Seydina Ibrahima moomu ba mu demee ba xam ne waajuram wii bokkut ak moom fuñ jëm, bokkut ak moom fuñ jóge, la dañ ba set wécc di ko ñaanal njëgal googu. Waaye ba mu doonee Ibrahima kese daana wax: ya rabbi ighfir li wa li waliday. Mooy fi Alquran di waxe ne: maa kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an mawcidatin wacadaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Kon allahuma agfir li fulaan warhamhu, buñ ko jombale kenn, ndax fa mu nekk soxla na ko fa. Lu mu fi mënoon a jëf ak lu mu bari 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 ci ay tuyaaba, lu mu fi timbale aw nit, foofee mu tëdd dutu fa jóge xatta yawma yaqumul xisaab. Te lam fa yóbbaale woon ko su néew, xamut kañ lay jeex. Kon ku ko ameel yéene ci rafet, yéene ko jàmm, day ko ñaanal almaghfira warahma min Allah. Amin. Su ñu demee ci mbindum sëriñ bi it, am na téere bu mu bind boo xam ne ñaan kese la, Tuhfatul Mutadarriin. Ak a neexoon nit ñi jàng téere yooyu, xasida yépp, xam li muy wax, ba xàmmee bii ñaan kese ko tax a jóg, wala bii day tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala day def istigfaar, wala da cay ñaan, wala mu cay jàngale. Tuhfatul Mutadarriin, ñetti bayit yu mujj ya lam ko jeexale: waghfir li walidayya waghfir li jamii ahli wa jumlati sihaabi ya samia wala samia waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana rabbana. Xusna alxitaam nag bokkut ak biñ ko fekkee bi mu fiy bàyyi ko day nelaw rek ba faatu. Am na ñoo xam ne dañ naan mujj gu rafet rek am solo de, bi muy fii jógee di wax dëgg sonalu kenn, nelaw yu sedd la doon nelaw ba jógee fi rek. Loolu bokkut ak xusnul xitaam. Waaye xusnul xitaam mooy ëllëg buñ taxawee bañ joxe téere ya, waaye romb la dànkal dànkal yi jëm aljanna mu lew ko doom, loolu mooy xusnul xitaam. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Moo tax mu ne moom sëriñ bi: Yàlla, Yàlla na nga jéggal samay wayjur. Te moom ni mu toll ak lim wax lépp ne Yàlla may na ko ko, te Yàlla du maye di nangu. Su demee ba jàkkaarloo ak Yàlla naa ko Yàlla na nga jéggal samay wayjur, njéggal ku ne soxla na ko.
Nañuy ñaanalante lu ñu neex bu ñuy dund. Benn mën nañoo bañ a xam baax naam baaxut, waaye nañu ñaanalante rek lu baax, rawatina jàmm. Waaye ku fi bàyyi ko moom, genn ñaan képp la soxla, képp, du ñaar. Bu ñu boolee ñaari baat yi muy benn baat, bu ñu ko defee par benn it, benn baat lay mujj doon, muy maghfira ak rahma kese. Ku fa nekk moom la soxla. Bu ñu demee ci mbindum sëriñ bi, dañ ci fekk téere bu ñuy wax Masalikul Jinaan, mu naan ñi faatu ñëpp soo leen woowoon tey téléphone ci waxinu jamono, ana lu ngeen yittewoo? Duñ la wax gis kenn de, duñ la wax lenn lu dul dellusiwaat àdduna soos yi ba def fi lu baax rek delluwaat, ndax xam nañ lu baax la may jariñ. Ku xas ba faatu nag mënut a jëf, lam jëfoon da ko fay fekk, benn muy lu baax wala ab safaanam, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye la gën a am solo ci la ko fay fekk moo ñim fi bàyyi di ko ñaanal. Ñaan nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, foofu laay jeexale, ñaan gu nit ñaanal mbokkam mu fi bàyyi ko, genn ñaanam googu mook 70 ñaan yu nangu ñooy tolloo daraja bu ñu leen peesee. Ci loolu nag Yàlla day jël mel na malaaka moo xam ne da koy affecté ci diw, da koy féetaleeg diw. Saa bu ñu ko ñaanalee, malaaka ma ne amiin, te Yàlla du delloo ñaanoog malaayika, ndax malaaka bokkut ak ñun. Ñun xam nañ tànn, xami tappale, xam def lu baax, xam def safaan, waaye malaaka moom xamul def lu dul la ko Yàlla digal. Saa bu waaj jotee mandat bi daal, sone googu muy def ci sa portable boo ko yónnee, malaaka ma dafay taxaw, saa bu sonee mu ne amiin, mbirum kooko di gën di jag. Kon boog mag nee na woon fii fi Tuubaa, dem ngeen denc ba ñëwa, ñu ne waaw waaw. Mu ne ku jiite woon denc ba? Ñu ne diw de moo ko jiite woon. Mu ne ah, ndax Yàlla kooku day am na sasum sasoo ci ne képp ku fi bàyyi ko dana dem ca buñ koy taxaw, maanaam ci jullee ga ak denc ga, bokk ca ñaan ga. Waaye daa sasoo yi ne kum xam sa xas ba dem sab denc, duutu tàggoog di la ñaanal ba mu lay fekk. Mag moom it, moom bi mu demee Makkal Mukarrama, bind na ci aw kayit mbooleem tur yim xam, yim xamut, mu ne ñi ma jiitu te ñëwaguma woon jamono ak ñi ñëw sama gannaaw. Fu muy ñaane day tudd ñëpp seeni tur par benn. Kon boog allahumma axfir lahu warhamhu moom, waaye ñaanangu noonu. Ginnaaw ñi dem ba noppi dellu si lañ bëgg ba def fi lu baaxaat, ñun ñi fi des amal nañ leen xaq. Waaye Yàlla bu leen cat dugg bañ kooko daf ca dolli ne cat day dana topp nit muy làmmiñ ba ci bàmmeel. Ñu ne ko xanaa kooku moom noppalu na? Mu ne waaw, noppalu na de, waaye fi ko cat duggee mooy dañ naan kooku jër sa ñaanal ndax li mu fi def ci lu baax. Mu yem fa. Bokk yi nag ñi xam tukki xam nañ ne yóbbaale fa yóbbal lu mu bari bari wàññiwu fa dara. Waaye ku fa yóbbaale yóbbal tam lu mu bari bari, bu jeexee sa xel dana dem ci ñi nga bàyyi ko woon. Yónnee leen ma nangam ndax dama toll ci lii, yónnee leen ma nangam. Loolu ñëpp xam nañ ko. Ku mës a tukki it mas ngaa dégg ku tukki am na bu yàggutoo nañ ma yónnee 100 000. Ñu ne ko lu tax ñu la ko yónnee? Mooy dañ ne suñ ma yónneewu 100 000 des na ma rey, des na ko rey moom. Kon boog su ma ko tënkee mooy nit ki mën nay dund, ñu yëkkati ko ba mu toll nu nekk, ñu di ko ñaanal gudd fan ak ku wér. Fii ba àdduna tukki nag, ku ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye nag ñi fi bàyyi ko ñëpp itam, liñ gën a soxla mooy ku leen ñaanal yërmande Yàlla ak njëggalam. Mënatuñoo ñëwaat te gis nañ lépp, xam nañ Yàlla rek mooy dëgg. Kenn ku ci nekk lu mu la fonk fonk, li ko wolof di waxe moo ci am surga loo ko mën na mu def ci biiram lu mu yëgut, loo yëgut. Bu fekkee mi ngi dund, lu sa dépasse doy doy, say ñam baax, fa ñuy nekk ci sa kër baax, léeg-léeg ñu fortaatu as lëf ci mbedd mi lekk ko. Waaye ku faatu moom lenn dong la dese kepp. La ci jëkk mooy jëfam Ca lañ koy fay muy lekk. Ginnaaw dutu fa jóge, lu mu bari bari dutu ko gis. La muy gën a soxla mooy luñ koy yónnee mu di ko ca dolli. Nañuy ñaanal ñi faatu yërmande Yàlla ak njëggalam, te bañ di jëfandikoo Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, Yàlla na Yàlla tas ci barkeem. Ñi naan qaddasallahu sirrahu, Yàlla moo ko denc nëbbu ko ba mu dem, Yàlla na ko tasale ak lam bëgg lépp, Yàlla taseeg sekkareb suñu borom. Loolu lépp lu baax la, waaye li gën a simple te ñëpp mën koo wax, jërut làkk, mooy Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Yàlla na nu Yàlla yërëm te jéggal nu, te may nu bu nu fi bàyyi ko it ñun ñëpp ñu fi bàyyi ñu duñ ñaanal yërmande Yàlla ak njéggalam, te bañ fee bàyyi kese ñoo xam ne dañuy taas ci suñu barke te xamuluñ ñu dara. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.